Jullit yi dañoo bari wax, ne dañoo bari wax, jullit yi dañoo bari wax, dañoo bari wax. Waaw, nee na jullit yi dañoo bari wax. Waaw, nee na thar-thara ak tafayuq, waaw, mooy seen jikko. Thar-thara mooy mbel-mbel ju dul jeex, tafayuq mooy ku dog la si dit bi ñu téye làmmiñ ñu dog ko, nga xam ni booy wax dangay mel ni mbaam. Waaw. Althartharuun almutafayiquun yaqra'uuna alquran wala yujawizu xanajirahum. Waaw, nee na même alquran bu ñu ko dee jàng, nee na du passé seen put pour dugg ci seen xol, ndax wax ju bare. Mbel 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 rek, ak farfara wa tafayuq. Waaw, waaw, loolu lu muy jur moo tax kii ñuy xas xale bi xam naa ko, moom du dëgg la, tubaab la, dëgg la it, du jullit, mais li mu wax daf ko teg ci yoon. Muy Berk, li mu wax ni c'est le verbe qui a perdu les musulmans. Kooku ci waxu yonent bi la ko teg. Il faut dire la vérité. Waaw, c'est le verbe qui a perdu les musulmans, parce que koo xam ne ren ba déwén yaa ngi ko dégg muy mbel mbel, mais doo gis li mu wax lu mu jur. Kooku kay moo sànk boppam, kooku moo sànk boppam, amul werante. Mbel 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 mbel. Waaw, te Yàlla wax na yonent bi ni ko wax ju bare bu doon joxe cër, nee na kon mbaam dootul sëf. Waaw, wa inna ankara al aswaati la sawtu alxamir, wa inna ankara al aswaati la sawtu alxamir. Wax ju bare bu doon joxe cër, kon mbaam dootul sëf. Nde xam naa koy wax ba mbaam ŋaax ci sa kaw nga bàyyi. Waaw, wa inna ankara al aswaati la sawtu alxamir. Waaw, moom la ko wax. Sof nag, sof nag mbaamu yont Yàlla Isaa ma, kooku moom sañatul ŋaax, ndax sang baa tax, wallaay ndeysaan, kooku sang baa tax ñemeetul ŋaax, mu faf noppi rek yaru, ndax xam na ki ko war kan la. Waaw, ñu ngi ciy tooñ benn waay bu Yàlla may àdduna mu bew. Benn làbbi ñëw seetsi ko, ni ko man dey dama am urgence, ma bëgg nga abal ma lu ma war. Mu di ko xool ba mucc, mu di ko won ni ko jëppi naa la. Daldi ne xale bi indil ko mbaam. Xale bi indi mbaam. Mu ni ko duma ko war. Mu ni ko léegi da ngeen di rëy. Mu ni ko déedéet, sang ba daf ko waroon, man nag lu sang bi war sañatuma ko war, kon jox ma ci yaa xayti yi ngay war, ñu di ko tudde fas. Waaw, mu daanu jël bu rëy. Ci la jógee dàq collaborateur am yépp, ni ndeke bi may xale ba léegi da ngeen may jay rek, waaye waxu leen ma. Seetal loolu, parce que doomu kilifa yépp noonu la ñu mel, dañu leen di cogg, ñu defee ni loolu rek ay àdduna, ba ñu xëy màggat ci. Waaw, àdduna bu tukki. Bu ko defee ñu jàppee leen otage te dootuñu rëcc, ña ca des di ko doxal ci seen tur te duñ leen tàggu. Seetal loolu, seetal loolu. Bu ko defee su loolu dañul, àdduna bu tukki lay doon. Waaw, kon àddunay otage lay nekk. Waaw, baaxul, baaxul mukk, baaxul, baaxul de. Donc noonu rek la. Bu ko defee bu la wóoree ni Yàllaay sa borom te jox na la autonomie, da ngay xam sa bopp. Waaw, da ngay xam sa bopp. Xëy na doo jànni kenn, waaye doo topp kenn nit. Waaw, li nga wóolu rek ci ngay nekk. Waaw, ndeysaan, dafa am bés soxnaa sukka ni ma man dal Cheikh dama jaaxle. Ma ne ko lu tax? Mu ne dama xam ni mënoon nga noppalu ci àdduna, parce que boo nangu woon di sol grand mbubb rek di tëdd ci piliyaan bi, ma di la toggal ñu wër la. Ma ne ko ay waay dem, kooku ma koy may sa tend la.
Ni ko kooku dootul dara, maa koy may sa tën. Te loolu benn mag boo xam ni jàngal na ma alquran mas na ma ko wax, parce que bi fi góor gi jógee def ma mere. Ñu di ko laaj nag yow lu dox sa digganteeg Cheikh, mu ni parce que dafa waroon di sol manto toog fi bàyyam daan toog, ñu wër ko, ñu wër ko. Ma ni wër ma pour lan? Waaw, loolu kenn mësu ko dégg, kenn mësu ko dégg, kenn mësu ko dégg, kenn mësu ko dégg. Waaye noonu lañ ko gisee. Bu ko defee ma tardel leen, ñu tardel ma. Kooku dara jaru ko, dara jaru ko. Ba tax na foofu du yoon wa. Waaw, foofu du yoon wa. Dafa am bés sëñ Babacar Sy woo ma, ma ñëw ca Dakar, mu ni ma defal nangam, ma génn rek defuma ko. Ñu teg ci ñetti ñeenti fan mu wooti ma, ma ñëw, xam na ni defuma ko, mu ni ma nanga ko def, defuma ko. Ñu teg ci ñetti fan ñeent mu yónnee ma kilifa, ma xam ne nag ci procès la jëm, moo tax muy wut témoin. Wallaay ndeysaan, di ko waxal Cheikh mu def ko. Kilifa ga ñëw wax ma ko, defuma ko. Waaw, mu ni pat, ma ni pat. Waaw, ñu jeexal tournée bi dem Tivaouane, mu daal di woote nag, woo Serigne Alioune ak Serigne Moussa ñu représenté tariqa bi, mu woo soxna Sukan ak soxna Umm ñu représenté famille bi, moom mu toog nii, man ma toog nii, ñuy juróom benn. Mu ni waaw, parce que dafa am lu ma ko wax te defu ko. Ma ni ko parce que bi nga ma koy wax danga ma ko wax en tant que chef de famille, te chef de famille nag njabootam nawle nawle lañu. Waaw, ma ni ko te affaire boobu am naa ci élément yoo amul. Mu ni ma yan la, ma wax ko ko, mu taf gémmiñam, non man loo ma ko woon wax. Ma ni ko ah naka laa la ko waxee ak sa mère? Ma ni ko duma la ko wax mukk, waaye duma ko defit. Waaw waaw. Waaye ma yëg ni ba mu ca jógee dootul def lu mu diisowul ak man. Waaw, ndax xam na ni lu ma ca war a lànk dama koy lànk. Waaw, loolu rek mooy li ci nekk. Ba tax na yooyu it danga ciy bàyyi xel. Waaw, yooyu danga ciy bàyyi xel. Bu ko defee ndimbal lay doon sax ci ñoom. Ma ni ko ndax nag bu fekkoon ni ci côté tariqa la, loo wax rek ñu def ko, mais bii xam naa lu tax nga wax ko. Nit a def pression ci yow pour nga def pression ci man, mu moom ma abadan, mu moom ma. Waaw, yoo ko kenn du ko nangu, kenn du ko nangu. Te looloo xew nag, looloo xew nag. Il faut pas que nit ñi di perdre seen autonomie ci seen biir ngëmte. Baaxul, baaxul, baaxul.